Na ko mu mën a taxaw ci côté bi taxawaay bu am solo. Loolu ñu bëggoon nga waxal ñu ci lu toll ci ay 15 minute rek, taxawaay Maam Cheikh Anta ci wàllu social.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Qadir, jërëjëf sëriñ professeur Maysa. Ci ne Maam Cheikh Anta dafa sabablu, dafa liggéey, te loolu la Sëriñ Tuubaa jàngale. Dafa waxoon ne wakkiirlu xol moo koy def, waaye ay cër du ko def. Dafa waxoon ne dëddu àdduna it xol moo koy def, waaye ay cër du ko def. Mu nekk njàngale mu rëy moo xam ne Maam Cheikh Anta radiyallahu taala anhu déggoon. Ba tax mu kàttanal ko xol ba ko suñ boroom jox ci ak mbaax, ci bëgg a dimbalee, bëgg a jariñe, mu am kàttanam. Ndax léeg-léeg nit ki mën naa baax lool, tabe lool, waaye du am lu mu joxe. Bu boobaa nag dana xaw a des. Bukki bañ nee ko indil ñu ku nay, daa dem wuti ku am. Xam nga moom duñ mën a gis tabe ga ak mbaax ga ndax amu ko. Waaye Maam Cheikh Anta radiyallahu anhu suñu boroom da koo cëraloon. Cër boobu nag mu xam ne suñu boroom da ko koo séddaleloo, ndax dafa donnu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Xam nga ne Sëriñ Tuubaa lim gënoon a ràññi ko mooy jariñ. Di uridu wan fa'i biyal wara yaa mughniyan an wit fa'i. Da doon ñaan Yàlla ne ko na nga jariñ mbindeef yi ci man. Waaw, na nga jariñ mbindeef yi ci man. Kooku moo taxoon mu nekkoon za naf'in bila darari. Loolu it ñu seedeel ko ko, wa ma aybuhu illa ibad. Loolu la ko sax si yee waxoon. Nee na sëriñ bi am na ayib. Ñu ne ko ah waaw, ayibam daal mooy jaamu Yàlla ak jariñ mbindeef yi suba ak ngoon. Kooku kon jariñ mbindeef yi la fi nekkoon. Alcheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha hazi alxalaiqi kullaha mawlaaha. Mu nekkoon xéewalu mbindeef yi. Te loolu nag day màndargaal nekk nitug Yàlla, nekk soppeeb suñu borom subhanahu wa taala, mën a jariñ yàllullah wa ahabul xalqi ilallahi anfaauhum li iyaalihi. Buñ doon natt wilaaya ak jege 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 suñ boroom, mënees na ko bañ a natt ci julli yu bari, koor yu bari, waaye nañ xool kii ndax mi ngi jariñ mbindeef yi wala jariñu leen. Ndax ki Yàlla bëgg mooy wàllu Yàlla, te nee na kuy jariñ mbindeef yi man Yàlla yaa ma yow laa gën a sopp. Kon damay wax ne critère wilaaya mën na caa bokk, ndax kii mi ngi jariñ mbindeef yi wala déet. Maam Cheikh Anta nag yaakaar naa buñ doon critère boobu, buñ ci doon natteeg wilaaya, yaakaaruma dina am kum ci tolloo. Kon suñu borom subhanahu wa taala da ko joxoon ay kattan ci wàllu googu, ci mu mën a def lu baax, ca da koo sabab lu suñu borom barkeel ko. Moo tax mbirum dërëm ak ngërëm warees na ko xóotal bu baax a baax. Mooy ndax wecc ku ngërëm, man ma nes ci cee dégg loolu. Dërëm bi da ko wecci ko ngërëm, da koo def ci lu koy may ngërëm. Dërëm bi da koo def ci lu koy may ngërëm, moo tax mu amoon dërëm am ngërëm, ca mu doon lu naqaree dajale. Kon taxawaayam ci ni ma waxoon ci wàllu tarbiya, bala ngaa dëgg-dëgg sax nga xalaat taxawaay Maam Cheikh Anta solo sim amoon ci wàllu social, nga jafe fa amoon. Jàngaatal xarnu bi, xarnu bi mooy contexte boobu la ca sëñ Moussa Ka wax ci ay jafe-jafe, ci ay metit, nga xool taxawaay Maam Cheikh Anta ca jamono jooja, kon njariñ la mu amoon. Boo dee xool jamono ji nga xam ne Ndaw ko ndaay ñëpp am ceebu jën léegi, ñëpp am ceebu jën, ñëpp am. Buñ naan diw day yàkkale, mën na laa bañ a maanaam jox solo lool, waaye da ngay xalaat ba xiif amee, ba coono amee, ka daan jël alal di ko séddale, di jël aw ñam di ko joxe, di jël ay xéewal ak anam gam ko daan defe ci sutura, muy taxawaay bu am solo. Taxawaay boobu nag xëy na dañ koy jël ci mooy taxawaayam ci biir kër sëriñ bi radiyallahu anhu, taxawaayam ci bokk gi, taxawaayam ci bokki jullit yi, taxawaayam ci nit ñi fekkali na am mooy waa réew mépp. Taxawaay maam Cheikh Anta ci biir kër sëriñ bi, ñi gën a jege sëñ bi ak sëñ bi ci boppam, ndax loolu dafa am solo, ndax bëgg-bëggub sëriñ bi daf ko doon dàkk ci lépp. Bégal sëriñ bi yitteema woon ca sëriñ bi, ku koy bégal ci lu baax nga koy bégale, def lu baax nga koy bégale. Moo tax misaal yooyu yu bare bari mën nañ koy joxe, waaye ci tànn yenn rek. Ni mu amee woon yitte ci gani sëriñ bi ci boppam ak berndeel leen ak taxawu leen, loolu mu yàgg ko lool, def ci loo xam ne mënee su ko wax ndax ak bariwaay, waaye ñaari exemple rek doy na ci. Bu njëkk bi mooy bi ñuy nettali ci Mbàkke, bi mu amee gan te mu sàkk woon ci waajuram ay takkaay ba wecc ku ko dem jënd ci aw nag, Mbàkke la woon. Beneen misaal bi Njaareem, nganuk Cheikh Sidiya, ca sëriñ bi amoon alal jum ko bëggoon a jox ju takku, maam Cheikh Anta warlu ko jox ko ko, ñi ngi wax 30,000 ci jamono jooju. Waaye nga xool li mu daan saraxe ngir sëriñ bi, ngir ñaan yéene ci sëriñ bi dellu si, diirub li sëriñ bi nekk ci tukki boobu, mi ngi joxe di def ay joxe lu baree baree bari, lépp yéene ci rek bi ñu bisiwaat ci jàmm, ndax ku ne xam na ne moom xamoon na li ci joxe ak ñaan. Waaye nga xool bi mu ñëwee nag ngan gi mu ko nganale, nga xam ne jàpp naa ne moo waral màggal gi. Man ngan googu damay wax ne war nañ cee taxawaat bu baax a baax, jàngat ko. Ñu baree bari dañuy wax giléem yañ faray, nag yañ faray, jur ga, ginaar yi, xéewal yu bari yi laa gis ñuy wax. Yëfi mbusoo bi ngay wax wala yëfi Mbàkke Mbàkke wala, waaye daal man li may dégg lépp ci wax ji loolu la. Waaye ndax xalaat nañ ngan googu dimension yi mu am ak sens bi mu am ci jamono jooju mu ko defe? Ndax 8 fan yooyu nga xam ne lam ci saxaloon, ndax lekk ak naan rawoon rek ci la, sant suñu boroom ci la. Waaye nañ xalaat sëriñ bi, demuk sëriñ bi ni mu diise woon ci yoonu murit, ni mu diise woon ci xol yi, tubaab yi niñ tasaaree woon kilifa yi, nga xam ne am na ñoo xam ne mën naa am diggante ginnaaw sëñ bi gisewuñ fi. Maanaam bi sëñ bi ñëwee, ngan googu yëkkatiwaat na moralu murit yi, maanaam yëkkatiwaat na moralu murit yi, ndax metti woon na te mel na ne dooleel na leen, préparé waat na leen bañ mën a dékkuwaat demu gànnaar gi. Ñëwoon ak niñ ko namme woon, kenn kenn ku nekk yëg ne ndax booba déplacement yombut, jóg siyaare ji yombut. Waaye xam naa ne, jàpp naa ne kuy kilifa, kuy dignitaire murit, ku di cheikh, fekk nga fi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Nga imaginer loolu lim defaraat ci jokkalewaat mag ñi, kenn ku nekk xam ci la sa moroom nekkoon, ñu waxtaanaat. Ndax jàpp ma ne dañ fi doon nekk di naan ataaya ak rek ak lekk, waaye am na doon nañ fi waxtaan, doon nañ fi gindikonte. Tubaab yi dañ leen a tasoon, xam nga nanguwuñu woon ku toog tubaab, dañ leen a bundu xataloon. Ñu am occasion, mu am occasion, maam Cheikh Anta dajalewaat ñépp ci sëriñ bi nekk fi. Loolu ni muy dundalaate ay xol, jàpp naa ne aspect yu mat a jàngat. Firndeel na ne yoon wi dafa yokk, Firndeel na ne sëriñ bi fi mu ko bàyyi woon dafa yokk. Jo preuve la woon, ndax bu fekkee ne kenn ku nekk da ngaa toog fa nga toog, amuñu preuve ci loolu. Maanaam l'islam dafa bëgg wane loolu, wane doole. Lu tax bu julli kori jotee ñu ne mbooloo mi foo génn yoon woo jaar booy dëpp jaaral beneen yoon, parce que yéefar yi xam ne jullit yi bari nañ ci la bokk na ci. Waaye booba nëpp seex yi dajaloo Gaawaan, dajaloo Daaru Salaam ak liñ fi def, loolu wan na ne projet colonial bi échec na. Projet ba mu amoon ci fay yoon wi, fay njàngaleem sëriñ bi, lii mooy wane ne moom la mu bëggoon échec na. Ndax moom jëmmi sëñ bi yitteelu ko woon, waaye woote bi mu doon woote moo ko yitteeloon. Bi ñëwoon nag murit yépp giim, kon mel na ne lañ bëggoon am nañ ko, ndax am na ñuñ exilé ba xam ne amatuñ ci ñoom jafe-jafe, ñu delloosi leen. Ñooña dañoo nekk ci ruq rek ba suñ borom jël leen. Waaye ngan gi wane na ne tubaab yéen li ngeen bëggoon amut. Loolu sax mën na leen a motiver waat bañ ne kon suñ mission échec nañ, kon nañ ko géem a génnewaat. Kon ngan gi am na aspect yuñ ci mën a jàngat. Boolewaat na yoon wi, day mel ni fëggalewaat na gilin yi nga leen ab taal boo xam ne gilin yi dañoo tàkk ba tàqalikoo, ba gilin gu nekk di tàkk ci fi wet, nga fëgg bañ set, nga boolewaat leen, taal bi gën a jolli. Jàpp naa ne ngan gi amoon na liggéey boobu. Kon am na aspect yu ñu war a mën a jàngataat ci ngan gi yu dul boole ci rek. Damay wax boole ci, ndax boo ko ci bëggee génne moom sëriñ si mere la moom, ndax ngan gi xéewal yeeg muy gën di am, di gën di yaatu. Moo tax dama ne wax ne nañ ko ci bàyyi, waaye nañ jàngat yeneen aspect yi, loolu baax na ci lool. Kon loolu dama ko mooy jëm ci taxawaayam ci wàllu sëñ bi ci boppam ak kër sëñ bi. Mu doon taxawaay boo xam ne mus sa teggiku, waxtu wu nekk mi ngi xool kër gi, seeni aaja, liñ yittewoo, ba yëguñu fàdduk sëñ bi. Ba bi sëñ bi nekkee kër gu mag defoon na fa boutique boo xam ne ngir waa kër sëñ bi duñ soxlaa génn fenn. Maanaam moom autonomie bi sëriñ bi doon yar ci taalibe yi da koo teeloon a dégg, ba jàpp naa ne dégg-déggam boobu ak doxin bi mu doon dox moo gêné woon sax tubaab yi, ba pax gàllankoor gi mook vision sëñ tubaab benn la ca gis nañ ne mi ngi koy doxal, ndax mooy yim amoon yëpp da ci doon tabax, da ci doon defar, da ci doon yare. Su doon koo xam ne day daal di jënd ay château Versailles, France, feneen, dañ koy gën a dooleel. Booba su fekkoon ne kuy jëf leen, gisuñu ne lim def mi ngi koy dund, mi ngi ci dundal yoon wi, te yoon wi moom arrangé wu leen, kon dañ koy gën a favoriser. Waaye dañ ko doon xeex niñ doon xeexe sëriñ bi. Loolu kon doy na rek ci kër sëñ bi ci ay misaal, ndax xam nga ne amoon na taxawaay bu am solo ci njaboot gi nga xam ne dañ leen doon bundu xatal, persécution bu metti moom lañ doon dund, di nangu seeni tool, di leen xatal. Kilifa yu bare bari buñ ne am sutura nekk ci li leen sëriñ bi nekkaloo di leen yar, jàppaleeg maam Cheikh Anta bokk na ci. Waaw, mu wotu woon sëñ bi ci lu bari ci bokkam yi, seex yi mu amoon ak ñoom ak wëllëre, amoon ak ñoom jaxasoo, waaye jaxasoo googu yépp da ko doon jëmmal ci def lu baax, da ko doon jëmmal ci jàppale leen, di leen nemmiku, di fa dem, di fa yable. Ku ne xamoon na digganteem ak sëriñ Mor Jaara radiyallahu taala anhu ak yañ séqoon. Ku ne xam na digganteem ak sëriñ Mbàkke Buso anhu ak yañ séqoon, ak kilifa yeneen yeneen yoo xam ne xam nañ yu baree bari yuñ séqoon.
Kooku kon taxawaay bu yaatu la amoon ci biir bokk gi. Boo génnee bokk gi dem ci cercle bu gën a yaatu, mooy mbokku jullit yi. Foofu am taxawaay bu am solo la woon. Mbokkook lislaam lu ko ñor la woon, ndax xam na ne bëgg bëggub sëriñ bi la, xam na sëriñ bi ñëpp la jaboote woon. Sëriñ Tuubaa ñëpp la jaboote woon, moo xam ku nekk ci yoonu murit wala ku nekkul ci yoonu murit. Moom jullit buy wax ashhadu an laa ilaha illallah daf laa jàppoon, daf laa téye woon, doon ko rafetal. Maam Cheikh Anta taxaw na ci wàllu googu lu baree bari. Moom it exemple yu bari, waaye am na yi ci gën a siiw. Muy jaale ji Cheikh Sidi Alhaji Malick ak lam fa def ci ay teraanga, ba tey dañ koy waxtaane, histoire da ko téye. Te loola ak defaru bokk la, rafetal diine la, mu doon loo xam ne lu am solo la. Dañuy dégg geneen kërug diine goo xam ne it amoon nañ jafe-jafe ba la ca naroon a juddoo mooy jàkka joo xam ne naroon nañ ko soppi leneen, mu taxaw ci taxawaay boo xam ne ñëpp xam nañ ko moom it ci ak defar, ci def ci alalam ba loola suñu borom yéwénal ko. Kon tax ay taxawaayam lu bari la, dañ ciy doyloo ñaari exemple yooyu. Boo weesoo mbokki jullit yi, nga ñëw ci nag mbooleem rek koo xam ne doomu aadama la bu am aajo, Maam Cheikh Anta da laa daan jàppale. Ci amu ci woon li xàjj ak seen. Képp fu jafe-jafe moo sana am, bu ko yëgee taxaw na ca, du seet kii fan la bokk. Ndax bu bekkoor mosaa am daana ca taxaw. Toujours dañ ciy citer rek ab exemple, mooy bato bi nga xam ne séddale woon na ko, mu defoon lu baree bari ci ceeb, mu joxe ko, dimbale ko ñi nga xam ne ñooy ñàkk, ngir wayafal ci. Def naa 1919 la woon, ndax booba dañuy doog a jóge ci guerre bi, bekkoor am mu metti lool. Booba mu génne alal ju bari joxe ko. Waaye ngir wane ne moom amutoon ndimbalam weesu woon na, ñi ngi wax, defe naa Wàdd moo ko bind ci loolu mu bind ci moom ne ba muy aji Màkka ba tàggu gouverneur, te gouverneur ko woon dafa am ñoo xam ne dañ faa des am fay jafe-jafe, ma bëgg laa jox alal pour boo demee indaale leen, jox la ay billet. Mu ne ko ñooña samay mbokk lañ, ñoo bokk fuñ bokk, ay sénégalais lañ, ko loolu duma ko bàyyi nga di ko def, man maa koy defal sama bopp. Ba mu demee ñëpp ma dajaleen, kenn ku nekk mu sàkku ci yow lay sa aajo, mu taxaw ca. Loolu xàmmeewu ca woon am murit ak ku jullit, weesu na sax loola, kuy sénégalais yaa nga woon ca biir, ca nekkoon fa, ba weesu woon na sénégalais yi sax, africain yëpp. Boobu gis-gis, boobu taxawaay kon la amoon ci mboolem ñi nga xam ne dañoo néew doole. Nga gis ne barab yi mu amoon muy ay kër, rôle social bu am solo la kër yooyu doon taxawee. Ndax am na jamono, xëy na léegi la kër gu nekk mën a taal, am ay jamono ay kër daana am ñoo xam duñu am lu ñu taal. Ñu kër yu bari foofa lañ fa daan def ay xéewal, nit ñi di fa ñëw di fa xéewal si, ñii tukki di fa dal, ñii am jafe-jafe di fa ñëw. Mu doon barab yoo xam ne barab yu amoon solo la, ca dañoo tasaaroo woon ci réew. Waaye yamu ca, bari na ñoo xam ne tey am na lum leen gàddu loon. Dañuy wax ne ñi nekkoon ci kër gi, lam soxla woon ci liggéey la fa nekkoon ëpp na ko, waaye ñoom ñëpp dimbale leen moo taxoon mu bàyyi leen fa, am fu mu leen féete. Ndax bu ñuy lim, amoon na nangam ñu koy defal nangam, amoon na lim bu koy defal nangam, da ngay xam ne lim boobee ak lam soxla woon ci liggéey, da ngay xam ne lim booba ngir dimbale lim boobaa tax, dimbale nit ñee tax, loolu la doon def. Waaye da ngay gis ne am na ñoo xam ne tey dañoo am taxawaay bu am solo ci diine, ay imaam, ay noddukat, ñoo xam ne daf leen a gàdduloon lu mu leen di jox weer wu jot, muy ñu ko di wax salaire. Loolu kon moom taxawaay bu am solo la, boo xam ne bu yaatu la, boo xam ne nag jàpp naa ne soxla nañ di ko fàttali, di ko waxtaane, ndax royukaay la ci képp koo xam ne suñ borom dénk na la barke, dénk na la alal, dénk na la mbooloo, nga bàyyi xel mbooloo mi, bàyyi xel noo leen di jariñee, xam ne loolu nattukaayu sori ci suñ boroom la. Bañ a topp yoonu tubaab bi nga xam ne seen lépp mbirum consommation la, Da ngay gis koo xam ne ay milliards lay yor, waaye lépp ci ay dépenses yu jëm ci moom lay doon, jëm ci ay vacances lay doon, jëm ci jënd lu luxe lay doon, loo xam ne du amalu ko njariñ. Waaye dañuy fexe, tubaab bi day fexe ba saa boo yoree alal dana fexe ba xiirtal la ci noo ko lekkee lekk goo xam ne moom moo cay gën a jariñ. Ñu bàyyi xel ne Sëriñ Tuubaa lim ñu jàngal mooy sabablu, fàggu, waaye la ngay am lépp nga defaat ko ci yoonu Yàlla. Loolu mooy yoonu murit, loolu mooy jikkoy murit, mooy da ngay liggéey, da ngay góorgóorlu, mais li nga am nekkul capital booy dajale ngir mu màgg. Jàpp naa ne Cheikh Maam Cheikh su fekkoon ne capitaliste la, kon tey Sénégal moo koy moom, kon tey njabootam ñooy moom Sénégal. Waaw, bari na fi famille yoo xam ne li ñu am ci ay suuf ci réew mi mooy seeni maam loolu lee doon yitteloon, waaye loolu lu ci bari fu muy mujj dañ cay xeex, dañ cay xoccoo, dañ cay xuloo, duñ ko jariñoo. Waaye moom yar nit ñi moo ko taxoon a jóg. Moo tax ñu yamale am gi ak ñàkk ko, waaye lépp dañ koy def ci yoonu Yàlla. Jàpp naa ne bën a gëni bariwut foo xam bari bari, maanaam li nga xam ne ñi ngi koy def ci lu baax, ci dimbali ay nit ci sutura ci njabootu Maam Cheikh Anta, loolu yaakaar naa du lu ñuy waxtaane, waaye lu am la, lu ñu xam la. Loolu nag Yàlla na su borom, Yàlla na Yàlla def ñu dégg ko ba man koo jariñoo, mu doon loo xam day jariñ réew mi, ndax waxtu wii ñu toll nag aajowoo nañ ko, aajowoo nañ ko. Te jàpp naa ne bu ñu ko bàyyee xel bu baax a baax dana doon luy jariñ. Kon xam naa dañuy doyloo loolu rek, ndax Maam Cheikh Anta mënoo su ko jeexal ci wàllu googu nga xam ne mooy wàllu social.
Jërëjëf sëñ Sam. Kon taxawaayu te ci wàllu koom, mbay mi mu doon def ak commerce bi mu doon def ak di dugal alalam ci lu koy yokk, loolu yëpp jubluwu ci woon lu dul rek gën a mën a def li ko tax a jóg, te mooy liggéeyal sëriñ bi, taxawu njaboot gi, waaye taxawu doomu aadama yi. Wax nga ko léegi, man-manam boobu moo ko mayoon ba mën a féete sëriñ bi féete bu am solo ci gan ñi daan ñëw ak ñi daan am ay jafe-jafe daan ñëw, te moom mu taxaw fi taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku fi ñëw di wut ndimbal moo la war a taxaw. Moo taxoon Maam Cheikh Anta gisoon ne côté boobu tamit dañ cee war a liggéey, mu liggéey ci liggéey bu am lépp loo xam ne ay alaqaat la yoo xam ne yoon wi daf koo am ci biti te dignité war cee feeñ, yooyu yëpp mu taxawoon ci taxaw bu am solo. Loolu day gën a wane ne kon loolu mu doon def ci côté iqtisaad, ci wàllu économie,